Beeg ci internet yi ak auditeurs yi, di kontaanaat bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Sant Yàlla bu baax ab Yàlla na la Yàlla fay. Comme nangu nga ne maa la ko mënal, nee naa la liggéey àjjuma dafa am yool bu ci nekk. Moo tax teel a yeewu da ciy baax. En tout cas bég na et puis diggee bor la nag, yaa ma ko diggoon démb.
Jeex na.
Yow bokk ak malal mi nga xamante ne ji moom tànk tànk nga koy teg rek mu.
Yaay wax ay waxam de, man waxuma ay waxam de, yaa koy wax de.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Aba, nuyu naa la, nuyu naa waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, jaajëfal Abdou Thiam mi nekk ci technique bi ànd ak Maysa Mbaye, gërëm également, nuyu bu baax a baax aussi Aliou Ba, nuyu nag waa Sénégal. Aba, di leen ziar ci àjjuma ji ni ma koy defee àjjuma ju nekkit, sama rakk, sama waa ji ndeysaan, Matar Diagne Passepartout.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amin amin, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, yofal suuf ci kawam. Njaboot gi mu fi bàyyi, sunu borom sàmm ko. Duñu jug ci di ko fàttali ko ak di ko ñaanal saa su nekk, Ababacar.
Laay dëgg la. Ndiaye, ñu dem ci suñu partenaires yi.
Ay ca partenaires yi, Aba, dañuy tàmbale ak suñu partenaire bi nga xam ne mooy Savon Créole. Savon Créole, partenaire u xalaas mais également partenaire u réew mi. Du ñu jóg ci di leen wax yu baax yi mu àndal. Dafa am savon créole carotte, am miel, am citron. Bu ci gën a baax sa morom nga ne bii la, di toppatoo seen peau ni ngeen ko bëggee. Bu fekkee da nga am ay bouton acné wala nga am pore dilaté, ay peau grasse ba ci tache noire, bëgg a tàggoo ak moom, utiliser le savon créole, muy carotte bi, muy miel, muy citron. Te savon créole unisexe la, maanaam góor mën na ko sangoo, jigéen mën na ko sangoo. Muy également un savon gommant. Képp koo xamante ne ji soxla nga ay information wala nga bëgg a def ay commande ci saabu bu baax bii di savon créole, mën ngaa woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17. Ginnaaw savon créole, ñu waxtaane beneen partenaire, mooy frotté dragon, mooy cuuraayu bant bi rey ay yo dragon. Gaam la dragon efficace na, baax na, am na njëriñ te dafa noppale, rawatina ci jamonoy nawet bi nga xam ne ñu bëri li ñuy jàmbat mooy ay yooyu bari. Yooyu bari nag, boo bëggee tàggoo ak moom, Ababacar, da ngay wuti cuuraayu bant bi nga xam ne mooy dragon. Matière bu naturel lañ ko defaree, fu la neex mën ko fa taal, yooyu yëpp lay rey, boole ceeg di la fa bàyyil xet gu neex. Te foo ko taal, mag mën na noyyi xet gi, xale mën na ko noyyi, ndax lépp a naturel. Cuuraayu bant dragon, marché bu ngeen dem mën ngeen ko fa fekk. Suñu commerçant it ñi ngi ci marché yi di leen xaar ak cuuraay bant dragon. Mais dafa am également frotté beneen boo xamante ne ji mooy frotté dragon. Efficace na, baax na ci yaram buy metti, fatiguement moo ci ay. Am na frotté dragon simple, am na frotté dragon bombe bi, mooy yooyu ñuy piis ci fi nga xamante ne ji moom nga moom mooy metti. Am beneen boo xamante ne ji frotté dragon ice la tudd. Moom boo koy diw sa yaram dafay sedd, waaye bu duggee ba ci biir day tàng jër, di la defal li nga bëgg ni nga ko bëggee ndax efficacité am. Muy cuuraay bant dragon bi rey ay yo, di frotté dragon. Bu ngeen ci bëggee, bu leen neexee mën ngeen a dem ci jardin bu waagu ñaay, di nga leen fa fekk. Bu leen neexee tamit, fu ngeen mën a nekk ci réew mi, mën ngeen a woote ci 77 276 93 14 wala 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Ñu jeexale ak partenaire bi nga xamante ne ji moo di Malaysia. Malaysia déodorant la bu baax, déodorant bu original, déodorant bu garanti, déodorant boo xamante ne ji fu mu jaar wane boppam. Ñu di ko nag ci formule ak i format yu bari te wuute. Am na Malaysia Uomo Vétiver, mooy déodorant boo xam ne spécialement pour les hommes, góor ñi lañ ko jagleel. Am beneen boo xamante ne ji Malaysia Fresh Care la, am bari ci ay format ak yu bari te wuute. Malaysia Fresh Care boobu pour jigéen ñi la. Am nag beneen bu ñu naan bonbon Malaysia, muy eau de toilette pour enfants. Malaysia Uomo Vétiver, Malaysia Fresh Care wala Malaysia bonbon Malaysia, boo ci bëggee da ngay woote ci 77 516 93 49, 77 516 93 49. Bu leen neexee également, képp koo xamante ne ji day jaay parfum wala boutique yi jaay produit cosmétique, bu ngeen fa duggee mën ngeen ko laaj déodorant anti transpirant anti odeur ñu naan ko Malaysia. Baax na, noppale na, am na njëriñ, te it dama leen koy conseillé ci jamonoy tàngaay bi ñu nekk. Ñii ñooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Léegi nag Ndiaye, da nga xam da nga am ay xalaas express wala ñu dem xalaas yi.
Xalaas Express, nañ sóobu ci xalaas yi ba pare. Bu fi express yi xajee ma jox la ko.
Ayca.
Ndax xam nga démb maa ngi lay dig benn waay boo xamante ne ji dafay ñëw di wax arnaque boo xam ne jabaram ak umpaañam da koo dund ci Wave bi. Ay njublang samba boy yu leen woo, xaw ma moom daal, moom li ko jaaxal mooy information yi ñu ko jox ci compte bi, fan lañ ko mën a jëlee. C'est-à-dire loolu kuy liggéey Wave rek moo ko mën a xam wala moo ko war a xam boobu. Donc fan la waa ji jaar ba xam ko, ba pomper compte Wave jabaram? Loolu mooy problème am. Mu bëgg nag waa Wave dimbali leen ci mën a ma gën a assurer seen système bi. Dina ko sax expliquer. Ñu déglu waa ji.
Ayca.
Arnaque boo xam ne dañ koy dund ak transfert d'argent Wave. Waaw, ndax dafa dal sama soxna Dal umpaañam ci ay nit yoo xam ne dañ lay woo, mais woote bi, parce que wàllum arnaque bi, ñi di arnaque di woote xam nañ seen système. Ndax man damay suivre xalaas, mais bi ñu woowee soxna si, moom joxu leen numéro, joxu leen code, joxu leen dara. Ci kaw woo boobu ñu ko woo, déjà ñoom xam nañu ki ko yónnee xaalis, jox ko turu ki dugal ci kontam xaalis ak soxna si ñi nga xam ne transféré na leen xaalis, jox ko turu ñooñu ñëpp. Ba mujj gi ñu ne ko waxal ki nga xam ne moo la yónnee woon xaalis bi, ñu nekkoon na la yónnee waat 50 000, mais duñu bul coupé. Soxna si ne damay coupé parce que dama jàpp, dama am lu may def. Léegi mu coupé. Bi mu coupé ay quelques minutes, mu toog bëgg a def benn transfert. Doomam la ko doon def loo. Doomam xool na ko: "Yaay de, sa compte bi dara nekku si." Mu ne ko: "Lu mu mën a demee noonu te compte bi 100 000 la ngi ci woon?" Waaw, ay minutes am sama benn rakk bu ko yónnee 3000. Midi la ko yónnee, midi 12 mu xool ne 3000 bi tamit jël nañ ko. Bi mu woowee waa Wave di leen ko wax, tegaluñu ko ci leen lu dul da ngay woote si numéro bi, en plus que jël numéro bi yóbbu police. Mu ne leen woote naa si numéro bi waate jotuma. Waaw, ñu ne ko da nga yóbbu numéro police parce que ñooñu dañ koy faral di def. Man nag li ma ci jaaxal mooy nan la nit mënee dugg ci compte nit te amoo kotam, jox la benn numéro, mu mën a am accès noonu ci sa compte bay mën a récupérer sa xaalis, te dalul ko moom rek, def nañ ko umpaañam. Finalement waa Wave na ko léegi da ngay obligé, da ngay changer numéro compte bi, def ko beneen numéro. Même su ko defee noonu it mën nañ ko defaat, parce que dañuy tenter numéro di woote rek. Te ban nan lañ mën a amee système bi ci koo xam ne liggéeyewul Wave? Dañu bëggoon daal ngeen dimbali ñu ci, defal ñu cri de cœur boobu, jàllale ñu ko xalaas, parce que am na ñu bari ñoo xam ne mi ngi leen di dal foofu, mais xamuñu fuñ koy jooyee. Waaw, te Wave defuñu ci benn effort, xam nga, te nit ñi commencé nañu sonn, ndax nit ñi duñ leen wóolu ba pare def ci ñoom, jox leen confiance, di dugal seen xaalis, di ko dugal jaarale par ñoom, ba pare ay nit di ko trafiquer facilement noonu, di jël xaalisu jàmbur yi. Est-ce que nit di nga di kon nit ñi dinañ amati ci ñoom confiance? Loolu ñoom ñoo ci war a def effort en tant que seen service. Su dul loolu, ñoom loolu dina yàq seen liggéey, xam nga, parce que amuñu leen lu ñu lay wax loolu demal police, te boo demee police ak zéro yem, démarche bi ci war duñ ko def. Mais ñoom ñi mu concerné ñoo ci war a def effort, comme nit ñi ñoom la ñuy jaarale seen xaalis ci li ma yaakaar, parce que dal nañu bari ñoo xam ne tey xamuñu fuñ koy waxee, parce que dafa yéeme daal, ndax ñoom dañ lay woo, mën la wax ki la yónnee xaalis ak yow transfert yi nga def yëpp. Nan la nit mën a xamee loolu ci koo xam ne liggéeyewul foofu?
Mi ngi noonu. Kon bu ci waa Wave mënee leeral wala boog ñu gën a yokk communication bi, donte sax gis naa ñu di ko def, mais pour nit ñi mën a xam. Parce que pexe boo teg pour dimbale nit ñi, samba boy teg nañ beneen pexe pour lor nit ñi.
Pour mën leen a nax. Dëgg la.
Donc nañu dimbalee ñi nga xamante ne ji dañu leen def confiance, gis ci ñoom njariñ, yaakaar leen, ñu taxawu leen. Xalaas bi ñu indi Aba, xam nga ay confidence la ñu baaxoo ci vendredi, mais semaine bi dañ fay teggi confidence yoo xam ne sénégalais ñi ngi koy laaj. Muy kii doon wax ne xaritam da ko doon jëlloo xaalis, di ko envoyé la Corée.
Waaw.
Di ko def loo ay décharge, ba décharge yi mujj këpp ci kawam. Ñu déglu xarit bi d'abord.
Lu may dund nii métti na ma trop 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 ba si kanamu Yàlla, te awma si benn solution. Fu ma xalaat nag maa ngi fay woote, maa ngi def vidéo. Ku ma jàppee woon xarit moom laa nekkaloon Sénégal foofu, man ak moom ñu passé lu baree bare bare. Yàlla daa dogal ñu xamante woon si benn service bi ñuy wax ONAS, ñu nekk fa di liggéey. Man ak moom ñu xamante foofu di liggéey foofu, mu nekkoon suñu chef d'équipe. Ñu liggéey fa pendant des années, man ak moom foofu ñu sekk fa jàmm di liggéey ba mu jigi man ma arrêté ONAS, nekkatuma fa, moom mu continué ONAS. Ba ma jógee foofu ñu affecté ma Mbour, moom mu continué ONAS. Après ma dem ba arrêté ONAS nag, liggéeyatuma ONAS. Yàlla dogal nag sama jabar am doom, ma dem Joal war ko tudd foofu. Moom ba mu ñëwee foofu nag, taal otom ñëw foofu, mu nekk geste bu ma jàpp si moom, ma remarqué, mu ñëw si gil ma foofu jàppale ma. Loolu moo tax ma gënoon ko jàpp nag si loolu, mu nekk lu ma rafet. Wallaahi Yàlla moo ma tiim.
Ma jàpp ko si loolu ba mu ñibbi nag, ñuy dégg na téléphone di waxtaan, toog nañ diir, après benn moment déggante tuñ, fekk boobu dem na Corée. Ba mu demee Corée, mu nekk foofu quelque temps, man fekk boobu commencé naa liggéey. Mais waa jooju, wax dëgg Yàlla, trahir na ma trahir bu métti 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 boo xam ni man yaakaaru moo nit dina ma def loolu, te man ñàkk ma xel bu ma nit di naxee. Ba mu demee Corée, ma nekk foofu di liggéey sama liggéey. Benn jour mu contacté ma, woo ma, dama am na Papis, man kat am temps maa ngi si business oto yi, bëggoon naa nga jàppale ma. Bu fekkee am na client yi bu ma war a jox xaalis, est-ce que ni nga ko mën a jël nga dugal ma ko si banque, ma mën si jot fii? Ma ne ko amul problème, yow sama waay nga, bu fekkee loolu la kay mën naa la si jàppale, ndax yow man si avancement laa bëgg. Mu ne ma d'accord, léegi demal si diw mu jox la xaalis. Ma ne ko baax na, su ma wàccee dinaa dem. Ma wàccee dem récupérer ko xaalis bi. Ma ne ko lu ma lu ma defal xaalis? Mu ne ma dugal ma ko si banque nangam. Ma dem si banque agricole, mu versé ko xaalis bi foofu, mu mun ko jot foofu Corée. Commencement bi noonu laa ko daan defal. Wallaahi azim, Yàlla moo ma tiim, jëluma si un franc si xaalis bi. Boobu maa yor sama liggéey, man maa def sama déplacement bopp, dem récupérer ko xaalis bi, dem dugal ko ko. Te xaalis bu ma ko jël damay def ay décharge. Décharge yooyu nag tey ñoo ma indi jafe-jafe yi ma war a expliquer nii. Képp ku ma jox xaalis damay def décharge. Commencement bi mi ngi dem dugal oto yi di ñëw normal. Man nag ma jàpp sama xarit la, ma ne naa ko jàppale bu ndax moom bu affaire am baaxee, ma ne sama affaire mën naa baax. Su ma yëkkatee xaalis, noonu laa jëlee xaalis bi ron dugalal ko ko, mu yegg si moom, man jëluma si dërëm. Bañ defee noonu fii ak un mois ba presque ay ñu jëm si 2 mois, mu ne ma léegi comme que yaa ngi sonn te sama waay nga, xaalis boo ko jëlatee jël si 10 000 francs mu nekk sa transport bi. Ma ne ko d'accord. Léegi man heure bu ma client moom bu waxee client ba client bu jox ko sama numéro, client woo ma dama yaa récupérer Njaay xaalis. Ma ne ko waa, mu ne ma ñëwal bërëb nangam, ma dem fa récupérer xaalis bi. Mu ne ma loolu nga si jël, jël si 10 000, 10 millions si laay jël taxi def si transport, weccit bi des ma garder ko. Comme que sama xarit la, man a jar may laaj ay commission ak yooyu, ma ne naa ko jàppale te Yàlla tax. Wallaahi azim, Yàlla moomu tiim, ma jàppale ko. Mais Njaay commencé dugal caaxaan. Man xaalis bu ma récupéré dugal ko ko. Commencement bi daan na jënd oto di wàcce kon ne wàcce na lu mat 20 conteneurs yëpp nag Thiès la koy wàcce, di ko wàcce si man, ndax man xaalis kese laa ko daan dugalal. Conteneur yi bu dee ñëw du jaar si man pour ma livrer client yi. Moom Thiès lay yóbbu otoom, man maa ngi dëkk Dakar, moom Thiès lay yóbbu conteneur am wàcce ko foofu. Bu ko yóbboo conteneur, papaam moo dem décharger oto yi, clim yi ak matelas yi ak lépp luy bagage yi si nekk. Papa ji moo ko décharger, jël ñaari magasin mu nekk Thiès, mu tekk fa di ko jaay bagage yi. Client yi ñëw ñu jox na seen oto. Kon papa moom xam na lépp li xew. Mais man ba ma demee quelques diir nag, gis gars yi, clients yi commencé ma woo: waaw Ndiaye, ñu ngi koy woo jotuñu ko, ñu ngi koy envoyé message du lire. Te man boobu maa ngi déggante ne sama ko laajee, man ma noo conteneur yi ñoo tardé, moo tax gars yi nekk di wax lii di wax laa. Ba benn moment gars yi jékki-jékki ma ne dafa bëgg ñëw tabaski, mais bu ma wax client yi mi ngi ñëw fii, ndax boobu bëggul client yi xam ndax mi ngi ñëw, ndax bu client yi xamee ñi ngi ñëw fi dinañ ko sonal si oto yi, te oto yi mi ngi si yoon di ñëw. Léegi comme que tabaski daa bëgg ñëw tabaski si, mais bu ma wax client yi mi ngi ñëw, naa ne client yi rek dafa dem frontière. Te boobu man yëgu ma ni man problème yi commencé na am. Wallahi azim, Yàlla moom tiim. Ak man tellement wóolu gi ma ko wóolu, man xam nga nit bu nekkee sa xarit nga jàpp ko comme gaayan, da nga koy wóolu wóolu boo xam ni du non, man mënu ma la comprendre, parce que man jàpp naa kii man sama waay la, parce que sekk nañ lu bari. Puis ñi nga xamante man moom depuis 2012, ñi nga xamante ay 2013 sama juma 2013 2014 côté yooyu, ñu dem ba man ak moom ay 2000 2002, loolu yëpp si la commencé. 2002 la commencé def affaire business. Ba mu demee Corée, Njaay commencé dugal tànk caaxaan. Su ma ko yónnee xaalis, nekkete boobu mi ngi ànd ak jabar ji dem Dubaay, tëdd foofu di noos. Mu day jóge Corée paas dem Dubaay, jabar ji jóge Sénégal paas dem Dubaay. Lu may wax ni bu dee ay fen la, buñ jëlee seen passeport vérifié ko, enregistrement du deñ, yëpp a ngi foofu. Loolu parewul, bu jëndal jabar ji oto ci xaalisu jàmbur, jëlee ko appartement, nekk ak moom, meublé ko kër gi yëpp ci xaalisu jàmbur. Loolu yëpp yëgu ma. Ñu ne déeta waaye mu defaat beneen encore ne day yóbbu jabar ji Corée. Ba mu demee ba Corée lañ téye jabar ji foofu, ndokk ndokot suñu borom, ndax boobu moom Yàlla xam na lépp. Man waajooju demoon na ba nga xam ne man tey jii man mënoon nag man noo xam ni man ku ma waxoon lii dina ma ko teg du ma ko gëm. Wallahi azim. Njaay commencé dem ba xaalis bi am problème. Man damaa xëy rek am ku ma plainte si client yi, dañ ma woo ne ma dañ laa plainte. Ma ne ko ka ma plainte? Mu ne ma nangam. Affaire bi jaaxal ma tur boobu. Mu jóge waaye damaa waaxu ba këram dem na ko yow yaa ma plainte. Mu ne ma waa mais demal nga wuyu ji rek, parce que problème yi ñun suñu xaalis léegi la. Ma ne ko la moo xew? Ma dem woo Njaay, mu ne ma non, conteneur yaa ngi si yoon bi, dafa yéex, dugg na fii génn fii. Mu jël avocat ñu dem Thiès, man moom ak papaam ñu wuyu ji.
Bañ demee wuy ji, ñu toog fa, mu joxe ay promesse, mu ne fii ak un mois 15 jours conteneur yi bu ñëwee dina joxe oto. Yàlla dogal ñu toog ba 2 mois, 3 mois, 4 mois, am benn conteneur bi ñëw, mu yëkkati oto yi jox ko, livré ko, dem ba gendarme livré oto yi. Papa moo livré oto yi, man jour ba sax fekk ma fa, papa moo livré oto yooyu. Mu nekk benn bor bu xaw a wàññeeku su ku ñuy wax Abdou Thiam. Ñu doxaat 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 ba ay yeneen plainte di ñëwaat si man, yeneen plainte di ñëwaat si man. Nekk te boobu xaalis bi am na tur boo xam ni bi ëpp na cent quelques millions, te man lu ma ko dugalal lépp ëpp na trois, mën na ay 300 millions wala ma 200 quelques millions di dem. Yenn oto yi clients yi jot na seen xaalis, yeneen oto yi clients yi dañoo tag. Mais clients yi nga xam ne ñoom daan nañ jot seen oto yi te amuñu woon benn jafe-jafe, ñoom comprendre nañ ne xam ne man erreur bi si man. Mais problème mooy décharge yi ma def, man maa def signature bi, te tam benn côté xaalis jàmbur xaalis jàmbur la, ñoom duñu comprendre parce que man maa def décharge bi. Te ñu bari dañuy jàppal comme que man maay bras droit am ba di ma yónni si xaalisam, xëy na kon kii am na lu mu si xam, te man xaw ma si dara. Man maa yoroon sama liggéey, yàq na sama liggéey, indil ma problème, indi ma jafe-jafe. Tàqali ko maag sama jabar, tàqali ko maag samay doom. Ba problème yi amee, plainte yi commencé ma sonal trop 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 trop. Jour bu may mujjee dem wuy ji, man maa la ko man fii duma fi toog parce que gis naa li jëmul ko te ma naar arrêté. Tey man su ma tëdd du ma tëdd sa place. Yow fi nga dugal sa xaalis yaa ko xam, yaa lekk sa xaalis, yaa ko noosee. Amul lu ma lekk sa xaalis. Moom reconnaître na, xam ne man lekk ma sa xaalis, def ma dara, nee na moom mooy erreur bi. Kon na assumé, ñëw dem Sénégal régler problème bi. Xaw ma dañ koy defeere, xaw ma dañ koy ci prison bi, xaw ma dañ koy jëli, xaw ma luñ koy def. Man solution boobu rek laa bëgg. Ndiaye nu mu jëlee assumé responsable tam, dem jàkkaarloog ñooñu, xool nu mu def. Papaam nag moom wuy ji na ba plusieurs fois, yëg naa loolu. Xaw ma fan la mujj, ndax man nekkuma Sénégal, xaw ma kenn ku ma Taxawu Sénégal ku ma mën a jàppale si dossier bi. Amul kenn kenn ku ma si jàppale à part sama jabar ak sama nijaay. Ñoom dong ñoo ma si taxaw di ma si dimbali. Amul keneen ku ma si dégg ku si wax si dossier bëgg ma si jàppale si benn côté, amul, gisuma ko. Damaa jàpp nag ñeneen ñi sama mbokk yi seen tànk moo oyofut pour mën def déplacement wala amuñu doole, waaye sama nijaay sonn na si, mooma Seydi ak sama jabar sonn nañ si trop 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 trop, moom ak Paboro. Te maa leen remercier si loolu, sama xol sedd na si trop trop. Ndax waa ji danaan kii amul mbokk, amul dara, naa ko sànni sa xaj. Depuis ma jógee Sénégal ñëw fii, daf na ma léegi dinaa la fexe paasal nga dem Sénégal, nga dem nga génn foofu. Boo génnee foofu nga dem toog, boo toogee Maroc quelque temps ma rek la bor yi nga ñibbisi waat. Mais booy dem nag duma la bàyyi noonu, parce que dinaa booy dem dootoo am loo liggéey, doo def dara. Dinaa la jàppale chaque weer, dinaa la jox dara nga téye, nga mën a jox sa famille, jox sa jabar, jox say doom. Ma ne d'accord, su ma génnee xëy na moom dina fay bor yi nànk-nànk fii ak affaire yi wàññeeku, ma ñëwaat. Mais depuis ma teg sama tànk fii génn Sénégal, wallaahi waa ji un franc fay ko si ñu mu war a jox bor. Man sama côté bokk la côté Thiès, moom fu mu dëkk moom foofu moom ñëpp xaaj ñëpp fa yoral bor, kenn xamul nu mu toll. Mais depuis ma jógee foofu ñëw fii, deful benn effort pour mën a fay bor yi. Xanaa bu doon chaque weer sax ni nga fay 50 000 wala 100 000 francs, dinañ xam ne yaa ngi jéem, mais sa doole fii la toll. Mais amul ku mu fay. Ba ma nekkee fii pendant ba presque un an, ma daan def chaque weer ma yónnee ma 300 000, ma fay fi néeg 100 000 francs laay fay néeg fii, yónnee sama jabar 100 000 francs, yeneen 100 000 francs ma gàdd ko war si yónnee samay doom ak détails yooyu. Mutuma dara, ma ne naa muñ. Te Maroc fii ñëpp xam nañ li fi ne amul dara. Te ba may jógee fa dafa na ma carrément demal, boo demee dinaa xool nu ma la jàppalee ma fay bor yi, parce que dama ko gëmoon, lu ma waxoon dama ko gëmoon, parce que dama jàpp ne peut-être xaalis bi man gëm moom lu ma gëmloon mooy maanaam oto yaa ngi si yoon bi, su ma fa taxee gars yi dina ma jàpp. Loolu lu ma gëm loon, wallaay azim, ma gëm loolu nag, ma gëm parce que xaalis ba toll na man gëwuma kii mën na ko lekk. 300 millions nit ku la ko dugal te lekk su dërëm. Man sama néeg valeur bu fa nekk bu ma ko jaayee matul 200 000, matu ko. Sama néeg amul dara, lépp ak sama ngor, xaalis jàmbur soxloo ma ko. Man su ma meloon ni moom xaalis boobu su ma ko jëloon kon heure bi mënoon naa si paas dem États-Unis wala dugg si yeneen dëkk yi comme ni ko nit ñi defee, may defuma ko, du sama alal, alalu jàmbur la. Mais affaire bi métti na ma métti métti boo xam ne mënuma sax xam lan laay nu ma leen mën a expliquer affaire bi lépp lépp, parce que li si am lépp dafa bari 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 boo xam ni man jaaxal na ma, dépassé na ma. Depuis ma ñëw fii nag, Ndiaye mu daan def chaque mois mu yónnee ma 300 000, ba benn moment mu arrêté ko, woowatuma, déggatuma, xama si lu mu ne. Boobu pëtaxal na ma. Malgré sax bu ma def, bu ma joxul xaalis sax paas, joxuma ma paas dem Europe pour dimbali sama famille, ndax perte naa lépp sama liggéey Sénégal, d'accord. Mais boru jàmbur yi na ko fexe fay ba bu ëllëgee man ma libre, mën a continuer sama activité. Fu ma jaar pour dimbali sama njaboot, man mën naa fa jaar, mën naa fa jaaraat dimbali sama njaboot. Mais kii fayul benn bor. Am na sax xaritam bu daan déggante sama jabar naa ko waxal Papis mu bàyyi publication yi muy def, na toog muñ laaxatu. Tey jii bu toogee benn diir sax, bu ma tee 10 ans, bor bi dina nil.
Xalaat boobu ñoom ñi ngi seen xel, moom ak famille ñi ngi xalaat loolu. Bu toogee 10 ans maanaam fu mu nekk bor bi day niil. Yaakaar nañ loolu mooy solution, te solution xaalisu jàmmul war ko fay. Bor bu niilee Sénégal du nit yor ma xiyaam te tôt ou tard dina ko fay ala kulli àll. Man ku ma si dimbali laay wër, ku ma si dimbali sa Yàlla tax, ku ma si dimbali man soxlawu ma si dërëm. Man naa am sama liberté rek, bu may xëy di dem mene waru di dundal sama njaboot sax baax na. Su may xëy di lu ma def pour am sama dundal sama njaboot baax na, maintenant libre. Ndiaye na assumer jël responsabilité mi, ku ma si mën a jàppale na ma si jàppale.
Voilà, xarit baa ngi noonu. Xam nga nag bi mu jàllee.
Wax na.
Moom ci jëm boppam. Corée la nekk, wooñu expliquer ñu situation bi ni mu demee. Bañ leen doon wax naan sax ñoom ñaar nañu waxtaan ba gindi ko.
Dañoo réeroo rek.
Amaguñu suite bi nag. Mais ñu déglu version xarit.
Man la Ndiaye, man la El Hadj Maodo Malick Fall doon waxal noonu ci kii bi mu def keroog. Pour ma ne naa ñëw rek pour leeral, ndax aussi nit ki bu la tegalee dara, donc il faut que laaj na nga ñëw leeral. Maa ngi moom xamante nañ et puis effectivement depuis ONAS lañ nekkoon, man ak moom ñu nekkoon nekk mu rafet. Léegi mu nekkoon sama rakk. Donc bi ma ñëwee, Yàlla defee ma voyage yi ñëw fii au niveau de Corée, ñu doon ñu ma ko nit di jëflanteeg moom, ñu déggante téléphone, yaa ngi dégg. Donc bi ma demee ba yëngatu ci affaire oto yi, après bon ma woo ko ni ko am na ay clients yoo xam ni dañuy jënd oto, donc yow nekkal ma foofu Sénégal, ma nekk fii, donc bu ñu amee client yow nga dem foofu récupérer ma xaalis bi. Effectivement bon ñu ngi doon liggéey man ak moom, client yëpp moom lañ xam, xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Donc oto yu bari livré nañ leen, ay conteneurs yu bari livré nañ leen de parce que xaalis boobu mu tudd déjà kenn du la ko jox noonu bis bu ne ñu jox la xaalis te duñ gis oto quand même ay 300 millions. Donc loolu ay caaxaan la. Waaw, donc nit ñi ñu ngi doon recevoir seen i conteneur ak seen i oto, yaa ngi dégg. Bon, nit nag buy liggéey dina dem ba ci yàgg liggéey bi am ndog-ndog. Sama partenaire yi ma amal fii, donc ñoom laa amal problème, ñu bloqué sama oto yeeg bloqué xaalis yi ma fi dugaloon yëpp, ñu bloqué ko. Donc maa ngi nii di yéeg ko wàcc ak ñoom. Donc loolu la affaire bi noonu la demee. Waaw, moom nag bon bi affaire bi amee depuis daaw, donc dama ni comme moo fa nekkoon di jël xaalis yi, yaa ngi dégg, problème am na. Donc clients yi donc mënatuñoo xaar, mënatuñoo xaar, donc ñu obligé di porter plainte. Bi ñu porter plainte, donc ñu koy bàyyee loo muut sama benn avocat ni ko nag léegi fexeel ma fay ko 400 000 avocat bi, donc pour mu plaider ko. Léegi bi ñu ko convoqué au niveau de la DIC, ma fexe, yaa ngi dégg, ma xam ne bu fa toogee day am problème. Ci jour bi ma ni ko léegi nag ce qu'on va faire mooy léegi baal ma paasal la nga dem. Ci laa ko yóbbu Maroc, ci laa ko yóbbu Maroc pour rawale ko. Waaw, parce que comme deful, effectivement deful dara, il n'a rien fait, deful dara, deful dara. Xaalis bi ni mu ko waxee effectivement noonu la amee, lekku ko, lu mu ci lekk maa ko jox, lu mu ci lekk maa ko jox. Donc kenn du jël xaalis di la ko dugalal noonu ci valeur bu toll noonu te du la ci jox dara. Mais wax dëgg Yàlla fi ma ko li ma ko doon defloo moom la ma defal. Waaw, lekku ci benn dërëm, man maa koy lu mu ci am rek man maa ko yëkkati jox ko ni ko jëlal nangam, li ci des mu dugalal ma ko, dugalal na ma xaalis bi yëpp nag wax dëgg Yàlla. Bi ma ko yóbboo Maroc seetaanu ma ko. D'ailleurs les preuves sont là. Li ma ko envoyé ci Wave ëpp na presque bu jegewul 5 millions, mat na ko, ëpp na ko. Voilà. Donc biñ demee nag ba au mois de février mars ci laa arrêté joxe ko, jox xaalis bi ci laa arrêté joxe, parce que comme aussi tamit damay yoreel ay nit seen xaalis, donc maa ngi topp fii yoon affaire bi génnagul. Léegi bon ma ni daal naa concentré wu jéem ñu jéem a xool, parce que comme moom fi ni àll ba mu nekk fa mu ne nii, tant que fayuma affaire yi bor yi du mën a ñibbisi. Man aussi naka sa noonu noonu. Léegi ma ni nag naa fexe concentré wu nag ci nit ñi, yaa ngi dégg, comme moom wutal naa ko carte séjour foofu, am na liggéey foofu, mi ngi liggéey, mi ngi fortaat dara, yaa ngi dégg, mi ngi liggéey parce que maa ko wutal carte séjour foofu bu muy liggéey. 600 000 la ma wax naa ko envoyé, ma envoyé ko 600 000 francs, mi ngi doon ci février bi sax pour mu wut carte séjour. Boobaak léegi nag seetaanu ma ko, wax dëgg Yàlla seetaanu ma ko pendant un an un mois maa ngi ko doon envoyé xaalis, mi ngi noonu, les preuves sont là. Léegi nag bi ma demee ba nga xam nag aussi tamit bon nekk naa ci kii nag, donc man nag naa concentré wu ci nit ñi. Bu waxee ni fayuma kenn aussi day wax lu ko neex rek. Lépp man maa ngi fay nit ñi li ma man li ma am en attendant sama li may liggéey, donc maa ngi ciy yëkkati di jox nit ñi ndànk-ndànk.
Voilà, mi ngi noonu Ababacar, du ma la téye comme waxtu yu toll na fii.
Dëgg la de.
Ñi ngi xaarit nag suite bi, bu fekkente ne waa Wave indi nañ seen réponse. Ñi ngi leen di déglu ñii tamit, muy ñaari xarit yi nga xam ne réeroo dafa am seen diggante.
Toog waxtaan rek ay seen problème.
Lu ma ci xam dinaa ko yegg.
Ñii bu ñu toogee waxtaan.
Histoire la buñ mën a jàng.
Ndiaye, waaw.
Am na ñu naan ma nañu indiwaat borom saafara bi, mais saafara bi moom nañ bàyyi.
Saafara bi moom nañ ko bàyyi ba lënd.
Nañ bàyyi ba déedéet, moom kay pare nañ ci.
Ah Ndiaye, saafara mënuñu cee pare de.
Xanaa mu am suite, waa ji delloo butéelu saafara bi.
Butéel bi moom Ndiaye, na sa xel del moom. Moom du dellu.
Du delluwaat de.
Keneen ku ko foroon tamit du ko delloo.
Wala mu sotti ci tuut delloo la des sax.
Da koy rax ndox de.
Ba altine ak jàmm.
Ayca Ndiaye, jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Merci beaucoup. Gamme universelle pousse, efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee. Ak Dragon di.